Musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt, andi fitna ci réew mi. Mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Di Pa Assane, mun nañ ne daal ne àddu jëme ci li nga xam ni moo di tolluwaay réew mi, waaye tolluwaay bu baax a baax ci ki nga xam ni moo di candidat bile di Ousmane Sonko, ci ginnaaw rek la bi nga xam ni daal nañ ko pousse jëmee ko ci état bu Sénégal, waaye rawatina jëmee ko ci suñu justice mile. Mu nekk mbir bi nga xam ni moom Pape Assane daal na ci indi ab jàngat bu baax a baax, rawat na jamono guñ toll ni ki nga xam ni moo di candidature bii di candidature à la bi nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye, ngir taxawaay bi nga xam ni am na ko, waaye tamit taxawaay bi nga xam ni saa su ne lenn ci langue politique yi war nañ ko amee bu baax a baax, rawat na coalition bi la di fi nga xam ne moo di Sonko 2024 wala Bassirou Diomaye Faye 2024 gile. Tey jii nekk na mbir bi nga xam ni moom ki nga xam ne moo di Pape Assane daal di indi ay leeral, indi gis-gisam, indi tolluwaay réew mi, waaye nag indi bu baax a baax ni comme saa su ne ni ñu ko daal di xamee, muy ay jàngat yi nga xam ni jàngat chronique yu am solo lay daal di def. Ndax kat moom mi la di Pape Assane ku daal di taxaw loolu la, waaye tamit ku am gis-gis loolu la ci li nga xam ni moo di am lenn ci tolluwaay réew mi wala lenn ci li nga xam ni gis-gis boobu ba léegi dañuy gis ni saa su ne ñu noot gi nga xam ni dañ koy def ci lenn ci li nga xam ne nguur gi ñoo koy faral di def, di ko def seen opposition bi le. Tey ji mu nekk ak mbir bi nga xam ni lu daal di ñaaw la, lu daal di yéeme la, lu daal li nga xam ni saa su ne pataaral ak mot bi nga xam ni gis nañ ko bu baax a baax. Daanaka mën nañ ne loolu lu nekk na mbir yi nga xam ne lu daal di yéeme la, waaye nag saa su ne lu munta am ba am, mën nañ ne atum 2024 giñ dem nekk na at bi nga xam ni nekk na élection yi nga xam ni élection yu am bëri enjeu la, donte mën nañ ne favori bi jox nañ ko bu baax a baax ki di Ousmane Sonko, rawat na ki nga xam moom la tabb samp ko mu daal di mbërëm di wuyoo ci turu Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag mën na nekk mbir yi nga xam ne tamit ba léegi la ginnaaw bi nga xamee patriote yi le bu fekkee jug nañ ci jug bu teel, bu fekkee dem nañ jëlee nga xam moo di seen carte d'identité nationale yi le ngir waajal ko bu baax a baax, amaana mën nañ ne boobu le mbir électoral bi dina féete bu baax a baax ci ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw bi nga xamee moom Ousmane Sonko demul, waaye daal dina samp ak ndëndëm, samp ak ki nga xam ne kuyam moo di Bassirou Diomaye Faye gile. Bu ginnaaw bi nga xamee tey jile loolu patriote yi daal dinañ ko dooleel bu baax a baax, amaana mën na am li ñu doon séntu ci kile di Ousmane Sonko dinañ ko am ci ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye. Waaye nag saa su ne mën nañ ne bu fekkee loolu amul benn yoon, day nekk mbir yi nga xam ne lu daal di yéeme la. Daanaka kon tey jii mën nañ ne pour fal ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye, pour li nga xam ne bëggoon nañ ko am muy patriote, les patriotes, muy li nga xam ni moo di projet bi lee, mën nañ ne tey jii des na ci li nga xam ni moo di loxo sénégalais yi le. Sénégalais yi ñoo daal di war a def fulla ak fayda, jëlee li nga xam moo di seen carte, waaye nag fexe la tout régime bi fi daal di fee jëlee bu faw, ndax kat loolu mooy li leen di noppal. Ndax kat mën nañ ne avant 1960 ba tey 1960 ba à aujourd'hui 2024 gi ñu nekk ne lépp lu ñu am ci njàkkare ak tiis, mën nañ ne leen teguñu ko lu dul régime yi fi nekk. Ndax kat régime dafa nekk régime yi nga xam ne liggéeyuñu kenn lu dul der bu weex, lu dul tubaab yi le, te loolee dafa war a jeex ci biir réew du Sénégal. Ndax kat régime bi ñu soxla mooy régime bi nga xam ni dafay taxaw saa su ne jëmee ci li nga xam ne moo di askanu Sénégal gi le, waaye jëmee ci li nga xam ne moo di bëgg-bëgg askan gi, waaye tamit mu nekk justice bi nga xam ni day taxaw bu baax a baax, tëddee ñaaxaanaay wuy fa askan bi wootee fu nekk wala fa askan bi soxlaa bu nekk mu taxaw leen. Daanaka mën nañ ne atum 2023 bi ñu génn, sénégalais duñu fàtte mukk benn yoon saa su ne jaay doole ak torture bi nga xam ne def nañ leen ko li nga xam ni saa su ne mooy nguur gi bu fi moo fi daal leen def li ni mel, wala nguur gi nga xam ne mooy nguur sortant bi le. Waaye daanaka mën nañ ne fi nga xam ni moo di prison yi ak anam boo jël fenn fu nekk, ñoom ñi ne di ndaw Ousmane Sonko fees nañ fa dell te yàkkamtuñu dara lu dul ñi nga xam ne ñoo di Pastef les patriotes daal di jël ndam li. Ba sax mën nañ ne ca ngoon nga ñu daal di commencé di génn, ndax kat ñoom jàpp nañ dañ leen tëj li nga xam moo di injustice. Waaye nag daanaka mën nañ ne fépp foo jël, di góor di jigéen, fees nañ dell lool ci li nga xam moo di ci prison Sénégal yi le. Donte gis nañu sax ni ñi génn am na ñu daan ñu xam ni daan nañ leen bàyyi, waaye dañ gis ni ñi ñu bàyyi ñi des ci prison yi ñoo ëpp foofu ko ñu bàyyi, te loolee dafa nekk mbir yi nga xam ne lu daal di yéeme la. Daanaka lu mënta am ba am daal, atum 2024 gile Sénégal gile wala patriote yi le war ñoo juum benn yoon ci ki ñuy fal, waaye tamit sénégalais yi war ñoo juum benn yoon ci ki ñuy fal. Mu nekk mbir yi nga xam ni lu jara seetlu la, lu jara xool la. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina bokk ci li nga xam ni luñ daal di jàppale la di saa su ne. Ndax kat saa gis nañ bu baax ni ngeen di xam ni noonu ngeen di commentaire suñuy vidéo yi, rawat na partager yi. Waaye nag daanaka mën nañ ne loolu ko gën a yokk, ñu leen di gën a bëgg bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.